Kii di Adamo, ginnaaw bi nga xam ne daan na fi défendre ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, ba ñëpp xam ne da daan défendre kii di Ousmane Sonko, daan ko défendre ba fi daan attaqué ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Ginnaaw bi nag dañoo gis kii di Adamo daal di wëlbatiku nag di attaqué ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, attaqué yu metti ba chaque fois kii di Adamo di attaqué ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, lépp lu mu xam ci moom ci lu bon di ko sosal, di def lépp pour ki nga xam ni mooy yàqal kii di Ousmane Sonko. Ci ginnaaw bi nag dañu dégg ni kii di Adamo dañoo bloqué li nga xamante ne ni moo di compte TikTok am boo xam ne amoon na 1 million abonné, muy compte bi nga xam ni moom la doon suturloo. Li nga xam ni nag moo di patriote yi dañ ko signalé ba ñu supprimer ko, te xeex bi nee nañ duñ yam ak moom foofu ci Adamo. Kon Adamo nag ubbiwaat na beneen compte, ndax dina amaat 1 million abonné, ndax loolu dina yomb ci kii nga xam ni moo di Adamo. Ndax si ginnaaw bi nga xamee ni ñenn ñi moom jàpp nañ ni kii di Adamo dañ koo ger, ndax li muy def nii teyu ko, ndax Adamo tey bis bu demee ba mën a toog nag di défendre ki nga xam ni moo di Macky Sall, chaque jour muy sikk ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, bay génn ay challenge di wax naan képp koo xam ni mën nga ko dinañ la may ab xaalis, di ci may ab xaalis. Ñenn ñi ni kon Adamo mi dañ koo fay, ba gis nañ ki nga xam ni moo di Soko No Stress naan ko sax mënoon nga ma fay ma jàppale la ci xeex bi. Kon Adamo daal nekk na koo xamante ne nii daa mel ni day faral di jaay li nga xam ni moo di ngoram ngir xaalis. Xaalis dong moo ko bàyyi ci lii, mais patriote yi daal nee nañ ko duñ la bàyyi noonu, dañ lay topp ba fépp. Ubbiwaat na beneen nag, ndax patriote yi dinañ ko bàyyee wala déet, dinañ si xam dara. Adamo daal kontam 1 million bi supprimé nañ ko si nii rek.